Omar, ñu bàyyi la ak sa gan nga présenté ko.
Abdou Bamba Thiam, Pastef Mbacké, ñu bàyyi la nga nuyoo, nga siggi tuuti.
Incha Allah.
Di la ngay Mbàkke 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 lu quoi.
Non, non, non.
Di war ne Mbàkke nga jógee. Sant bi rafet na, Thiam.
Merci.
Ñu lay ziar bu baax, di fàttali ni détenu politique nga woon ah.
Oui.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen ziar bu baax a baax. Di jël nuyoo beeg ziar bi yëpp rek, di ko teg si al loxo Alaaji Sa Ndiogou, mu tegal ma ko si loxo Seydina Omar. Di nuyu waa plateau bi yëpp rek vraiment.
Loolu jigéen ñi nag, doon na jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi, soxna.
Maa jigéen.
Soxna maa jigéen. Ak Waaw, soxna Suka, waaw.
Suka.
Nuyu nga ñëpp.
Waaw, nuyu naa ñëpp vraiment. Di jël nuyoo beeg ziar bi yëpp rek di ko teg si loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Ak njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu sama buntu Serigne Touba nag, muy waa kër Serigne Massamba Diop Sam. Muy Serigne Abdoul Wahab Diop, moom Serigne Abdoul Wahab Diop, moom Serigne Massamba Diop Sam. Di ñaanal sëñ Sam mi ko fi nekkal, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér.
Amiin.
Di ziar waa kër Serigne Massamba Diop yëpp rek. Di ziar bu baax tamit sama yaay. Di ko nuyu, di ko bëggee bu baax a baax a baax. Ndaxte wax dëgg Yàlla, man dama amul ku dul moom. Ndaxte mooy sama lépp. Mooy samay tànk, mooy samay loxo, mooy sama lépp daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Di sàqu nag ñëpp nag ñu ñaanal ma ko, mu fekkee ma sama njëriñ darajey Cheikh Khadim, ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Waaj nag ku bëgg yaayam la.
Waaw, ndeysaan.
Ñëpp a bëgg seen yaay sax, waaye sànq bi ñuy waxtaan ci suuf, waxi yaayam la ma doon wax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man ko am yoo xam ne jarul wax ci kaw.
Ndeysaan.
Incha Allah, nuyu ko rek, nuyu ko rek, Yàlla baax na.
Ma koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar bu baax, di ñaan mu fekke sama njëriñ ci barke Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Billaahi, di nuyu tamit sama grand sœur, ndaxte sama yaay dafa bari lewul quoi, macha Allah.
Di la nuyu.
Ndaxte man ak sama benn sœur Fat Kébé, Fat Thiam, ñun kese la am si doom quoi. En fait di nuyu sama taaw papa muy Fallou Thiam.
Ndeysaan.
Di sama doom baay. Di nuyu sama nijaay yi nekk si kër ga ñoom ñëpp rek. Di leen ziar bu baax a baax, di nuyu waa Mbacke Bool. Di jël nuyoo beeg yëpp rek di ko teg si honorable député Ahmadou Lo. Di ziar tamit suñu Cheikh Thioro Mbacke bu baax a baax. Di nuyu waa Pastef bu Touba, waa Pastef bu Mbacke. Waa Pastef bu Touba tam maa ngi nuyu Maam Thierno Dem, mooy responsable Pastef bu Daaru Manaan. Di jël nuyoo bi yëpp rek di ko ziar ñëpp rek.
Di la ziar.
Di ziar bu baax Massamba Koki en fait, sama xarit.
Jërëjëf, merci. Léegi naka Mbacke ak Ak seen maire bi.
Waaw, Mbacke alhamdulilah. Waaw.
Gallo Ba moom dégg naa dafa transhumé, mi ngi woon ci Macky Sall, mi ngi Pastef, loolu dëgg la?
Waaw, loolu de la wax. Ci li mën a wax rek lañ mën a jàpp quoi, ndax ndeysaan ndax moom nee na moom ñëw na. Waaye nag ñun li ñu gën a bëgg Mbàkke daal vraiment, li ñu gën a bëggaat di ko ñaaxaat tamit président bi fi nekk, muy mu jàppale ndaw ñi fi nekk, mooy jeunes yi nga xam tey ñoo ngi Touba, jeunes yi nga xam tamit ñoo ngi Mbàkke, ndax chômage bi dafa bëri trop. Di bëgg nag ñëpp mu gën ñoo dellusiwaat, gën ñoo ñaaxaat en fait, gën ñoo jàppale li nga xam tey jii mooy département bu Mbàkke, ndaxte département bu Mbàkke dafa feebar quoi, vraiment dafa feebar trop, soxla ko ko faj. Ndaxte mën naa ni maire ya fa jaar ak président ya fa jaar, amul kenn koo xam def na benn acte boo xam tey jii mën nañ ni kii kat wax dëgg Yàlla bëgg na département bi quoi. Mais nag comme que président bi nga xam tey moo ngi door a ñëw, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko ñaanal jàmm moom it, di ko ñaanal lépp loo xam bëgg na ko Sénégal mu réussir ko daraje alxuraanu karim. Di ziar bu baax tamit sunu pro Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di ko béggee bu baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla moom it lépp loo xam ne dig na ko ndaw ñi am nañ ci yaakaar. Ndaxte dama koy faral di wax, nee naa leen président Ousmane Sonko lépp lu ma wax te gisaguma ko, man moom laa gën a gëm que li may jàkkaarloog sama kanam waaw.
Ba léegi maire bi da nga ko cof quoi, da nga ne nee na ñëw na.
Waaw.
Wala qu'est-ce qui se passe? Dugg gi mu dugg Pastef da la neexul wala transhumance ngeen àndul wala qu'est-ce qui se passe?
Non, ñun dugg gi naqarewuñu, wax dëgg Yàlla am buñ sañoon wax dëgg Yàlla am ñëpp ñëw. Mais nag tamit am na loo xam tamit wax dëgg Yàlla boo xoolee ba si biir, ñun dañuy bëgg képp koo xam ne ñëw nga ngay ànd ak ñun si combat yi, ndaxte campagne législative yi, avant législative yi la ñu waxoon ne ñëw na. Mais honorable Ahma bi ñu doon campagne, gis nañ benn yëpp transhumant yoo xam tey ji daana ànd ak ñoom di ànd ak si di wàcc terrain bi di campagne. Mais moom mel moom rek lañ gisul woon quoi, wax dëgg Yàlla. Côté boobu nag du ma si xaw a suux lu bari, ndaxte ama am en fait li tax mu def ko moom moo xam quoi. Voilà, mais nag li ñu koy gën a dénkaat rek, comme Yàlla dogal na ko moom lañ dénk maire bi, mu gën a góorgóorluwaat suñu dëkk bi quoi. Ndax tamit dëkk bi dañoo jëlu Mbàkke di ko jox quel soit alpha. Buñ la joxee dëkk bi tey nga campagne ko, wutee ko ab poste, boo demee ba si biir def loola neex, loolu wax dëgg Yàlla moytuñ ko kenn quoi. Waaw.
Waaw, tey jii yéen ndawi Pastef yi, yow détenu politique nga woon. Dégg naa korok kii nu mu tudd, bu ma juumul ah, directeur cabinet wala secrétaire général, je ne sais plus, ministre bi ñu dénk famille ak solidarité nationale, Maïmouna Dièye. Mu ne tàmbali nan te feeki fan. Li ñu waxoon ci Indemnité yi dina ko commencé di yónnee. Yow jot nga sa wàll?
Non, franchement parler, jotaguma.
Dégg nga leen?
Waaw, dégg naa ne woo nañ ma téléphone nag, am na ku ma woo téléphone. En fait doon mooy ki woo ñëpp rek moom woo. Di ñu laaj Di ñu laaj fan lañ leen jàppee en fait, ak nan ngeen doon def bañ jàpp leen, ak bi ñu leen jàppee tamit ci lan lañ leen condition lañ leen jàppee.
Lu mu la wax?
Mais ñun boo xoolee ba si biir gars yi ni ñu doon jàppee, xam nga rek sànq maa la koy wax si biir wax, nee naa la du ma si bëgg di xuus lu bari, ndaxte wax dëgg Yàlla sama yaay doonul loo xam ne affaire boobu neex na ko quoi, ndaxte moom handicapé la, doxin bi metti na, bu masaana ñëw foofu dañu seet si, am na lu bari loo xam tey wax dëgg Yàlla buñ toogee
Maanaam sa nekkin ci kaso bi dafa am ay conséquences yu bari quoi.
Non, dafa bari ay conséquences yoo xam tey mënuñu maa expliquer lépp ndax su ma ko
Waaw, mais nga ñëw ci appel bi mu la woowee. Léegi laaj la nan ngeen duggoon ci kaso, nan la leen jàppe woon.
Non. Non, man ñoo ngi ma jàppee parcelle.
Parcelle gii?
Parcelle gii la ñu jàppee. Ndax man parcelle gi laa nekkoon. En fait bi ñuy jàpp tamit, wax dëgg Yàlla am, ndax imagine tey jii nga gaare fële si oto, ñëw taxaw fekk nit ki mu toog, nga ne ko yow yaay Abdou Bamba, mun la waaw, mun la gis nga oto bee, nga ne ko waaw, mun la demal nga dugg ca. Xam nga condition yooyu noonu la ñu jàppee.
Ci ay manifestation la?
Non, boobu manifestation yi jàll na. Maa ngi toog si côté siège Amadou Ba, unité 6. Ci encore toog noonu di naan café. Xam nga benn jaaykat café bu nekk foofu noonu. Yow yaay diw, man la waaw, ñun la dem gis nga oto bee, man la waaw, man ma demal dugg ca. Man ko si yenn condition laa siy duggee, ndax dama am plainte wala dama am mandat d'arrêt wala lan la? Mun ma en tout cas demal dugg sa, wala mooy woo gars yi ñu ñëw mënoote la yóbbu. Kenn ki bi mu ñëwee, Yàlla xam na ni benn taatu fital gi nii moom la jël dóor ko sama digg ginnaaw réel, taalu fital gi.
Moom la la dóor.
Moom la ma dóor sama digg ginnaaw. En fait mu doon ay conséquences yoo xam ne Yàlla xam ne du ma sax bëgg di.
Ñaata weer nga def ci kaso bi?
Def naa 8 mois.
8 mois. Après nga génn, 500 000 yi leen fas yéene indemniser yéen ñi détenu politique yi, mbaa xeeboo ko?
Non, wax dëgg Yàlla ñii duñu leen xeebal dara quoi, ndaxte tamit wax dëgg Yàlla liñ fi fekk metti na, te tamit dëkk bi wax dëgg Yàlla am conséquences yi ñu ko jëlee ñoom, billaahi dañuy jàmbaar, waaye kon duñu egsi fi. Li moom mën naa leen ko nangul quoi. Ndaxte man xam naa ne wax dëgg Yàlla am ay gor lañ ko seqal, ndaxte Sonko ak Jamaay lu waaye wax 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 ak loo leen bañ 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 xam di nga xam ne ñii ay gor lañ. Dëgg Yàlla, ndaxte ñoo ngi koy doxee, ñoo ngi koy waxee, te en fait boo xoolee seen kanam rek xam ne ñii nekkuñu à 100% quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais li fi ne ñëpp xam nañ ko, réew mi bàyyiwuñ ko ci jàmm. Man bu may wax jàmm, jàmm mooy nga bëgg a faju faju, bëgg a lekk lekk, bëgg a naan naan, làmb sa poche daj xaalis. Loolu jafe na ci réew mi parce que condition yi ñu bàyyi réew mi la. Mais c'est bien loolu li ñëpp xam, lu ñu ci wax mu doy. Est-ce que jotul nag ñu indi ay pexe ci lu mel nii te wàññi jooytu bi?
Ah mais joytu bi tamit mënut a ñàkk quoi, wax dëgg Yàlla, ndaxte tamit wax dëgg Yàlla boo xoolee ba si biir, comme li ma la wax sànq rek. Ndax boo ñëwee sim réew, yow la nga yaakaaroon tey ji boo ñëwee noonu nga fay fekk ak li ñu fi fekk, ça fait deux. Ndaxte tamit xam nga réew mi metti na, te tamit président Ousmane Sonko ku ko gis xam ni am na yéene lool ci ndaw ñi, barke Alxuraan. Loolu moom mën naa koo seedal bu baax a baax a baax. Am na yéene lool ci ndaw ñi.
Mais ci situation bi ñu toll, lan moo war a doon taxawaayu ndaw ñi? Parce que aussi Sonko da koy yàgg di wax, maanaam moom li mu dëgmal ndaw ñi la ci yaakaar. Mais ñenn ñi ngi yuqat, ñenn ñi du toq, ñenn ñi di découragé. Am na loo xam ne sax yenn saa yi ci biir Pastef lay jugee. Parce que boo dégg galani waxi El Malick Korog ci ñenn ñi sangoo deru ba ak yooyu, da ngay comprendre wax ji. Boo xamee li ci biir aussi tamit di waxtaan ak ñenn ñi. Daf mel ne am na ci ñenn ñoo xam ne dañuy commencé di toxi. Ndaw ñooñu, pour projet bi génn ci situation bi, lan moo war a doon seen taxawaay, yéen ñi ko porté au pouvoir bi mu gënee métti? Tey jii ban taxawaay ngeen war a am pour que fital seeni kilifa, mais gunge leen ba liñ song ñu mën kaa daan?
Waaw, loolu moom taxawaay bi li ma si góowaat ndaw ñi rek mooy ñu am patience, surtout patience quoi, da si am solo trop. Ndaxte tamit nit bu fekkee da nga ko doon jooyal ay at, di ko xeexal ay at, wala nga koy xeexal ay weer, ba Yàlla dogal tey ji mu nekk un pouvoir, mu ñëw expliquer li fi nekk. Ndax Sonko waxuñu leen loo xam tamit nekkul ci moom. Lépp lu ñu wax nekk na ci moom, te lu dëgg la ci moom tam en fait. Wax nañu ko, nee nañu léegi Yàlla dogal na ni lii lañ fekk ci réew mi, lii lañ amoon yéene pour def ko ci réew mi, waaye nag réew mi lii ak lii moo fi nekk. Président de la République di ñu ko wax chaque jour. Ndaw ñi damay gën a bëggaat rek ñu gën a am patience, gën a jàppale ñi fi nekk, ndaxte wax dëgg Yàlla comme ñun ñoo doon ñaan ay njiit yu jub, ñoo doon ñaan tamit nit ñoo xam tey jii dinañ am as ngor, dinañ am tamit xam nga ak dëgg ak jub ak dëgg jubal jubanti ci encore. Xam nga loolu boo ko fekkee cim réew rek, Yàlla dogal nga am ay njiit yu jub. Man li may gën a dellusiwaat ci ndaw ñi mooy lillaahi wa rasuuli, nañ am patience bu baax a baax, nañ am dal, te tamit xam ni wax dëgg Yàlla comme que Yàlla dox nañu njiit yu jub, njiit ñoo xam ne seen loxo set na, nañ leen may patience, liggéey ci encore, bañ leen a xaar, c'est trop quoi. Nañ dem wuti ci ku nekk, wuti ci loo jàpp, wala ku nekk la nga jàppoon nga dem jàppaat sax, jéem a xool noo def taaba taaba ba génn ci. Ndaxte ñii heure bu ñu gisee bunt si kàttanu suñu woon, man gëm naa ne Dinañ wutal ndaw ñi fu luñ dugg quoi.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi Thiam. Waxtaan bi am na solo. Gis naa ne Omar li muy wax noonu am na yu bari yoo xam ne day sànni xeer rek. Waaye moo la gën a xam ne ndaw ñi jegewuñu benn yoon ci découragé. Tey jii la ndaw ñi gën a, parce que ñi koy jéem a gëmloo nit ñi mooy certaine presse bi nga xamante ni bii dañoo sàngoo deru béy, bëgg a taxaw taxawaayu opposition, waaye nag dalay yëngal rek.
Non, non, non.
Mais parce que Malick nee na am na ñu sàngoo.
Kii la quoi. Waaw, non, loolu man yàgg naa ko sax avant El Malick di ko wax, parce que gis naa leen quoi. Xam nga da ngay gis yëf yi, xam nga ni am na ñu bari ñoo xamante ni bii fi mu toll nii xaar nañu ñooñoo xaddi nag, bëgg a wax ne ndaw ñee xaddi, waaye ndaw ñi moom jegewuñoo xaddi, parce que xam nañ liñ doon liggéey pour lan la.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Léegi foofu ci diwaanu Mbàkke, mu nekk loo xamante ni bii tey defe naa ni ni nga xamante ni bii moom la fa nguur gi gañee la boo xamante résultat Touba Mbàkke yi boo koy déglu, gars yi dañ doon zibilé. Mu nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Liggéey bi nga xamante ni bii moom ngeen fa doon liggéey. Ndax fi mu toll nii élection yi romb na, est-ce que yéen a ngi gën a remobiliser wu aussi tamit di gën a préparer li nga xamante ni bii moom lañ jëm, muy élection kii yeeg yooyu, local yeeg et cetera? Est-ce que yéen a fu ngeen toll ci yëf yi? Parce que tamit il faut ngeen remobiliser bu baax, parce que defaru ngir fexe maintenir li nga xam ne mooy kii. Fan ngeen toll ci lu ni mel?
Waaw, loolu de ba keroog rek, wax dëgg Yàlla, avant may ñëw maa ngi doon waxtaan ak honorable benn parti bu gàtt. Muy Axma quoi. Ma ko doon xamal ko ni ko ndaw ñi de, wax dëgg Yàlla, jox nañ leen bopp, te tamit lépp lu ngeen ñu laaj, ñun jox nañ leen ko. Léegi nag li nga xam ne moo jëm si élection maire yi, dañuy gën a bàyyiwaat côté boobu noonu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu coordonné bi quoi. Bu fekkee ñoom Yàlla dogal na ñu mën see wax, ñu wax ci. Ndaxte comme que ñun moom leen rek lañ mën ak ñoom. Lañ ñu woon yëpp ak li am lépp lu ñu mën a woo ñu département bu Mbacké, wax dëgg Yàlla am gars yi dañ see nekkoon nekk goo xam ni vraiment man damay wax chaque jour ni ñun état bu fi fal rek ñun ñoo ko fal quoi. Képp ku fi follee ko tam ñoo la follee. Te tamit gis nga régime bi fi nekkoon, ñun ni ñu leen doon boycotté ak ni ñu leen doon def. Wax dëgg Yàlla, man gëm naa ni département Mbacké bu ñu leen gënee bàyyi xel, gën leen a delloowaat, gën leen delloowaat seen gëdd, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci réew mi dañ koy am, incha Allah.
Léegi yaa ngi doon wax sànq ci wàllu nguur yi nga xamante ni bi jaar nañ fi te bàyyiwuñu xel zone yooyu. Mu mel ni nguur gi moom am na ay ambition pour ay industrie yoo xamante ni bi sax fas yéene nañ ko def ci diggante Diourbel ak diggante yooyu. Boo seetee ki nga xam ne mooy ministre Serigne Gueye Diop, am na yu bari yoo xamante ni bi prévoir nañ ko foofu. Est-ce que yooyu yéen comme yéen a ngi suivre yëf yi, di xam fu yëf yi toll, di ci mën di communiquer ñi nga xamante ni bi ñooy askan wi, di leen wax ne leen zone bi kat nekkul boo xamante ni bi nguur gi bokk na ci yim fàtte, waaye ci yim gën a cëral sax ci la bokk? Est-ce que loolu yéen a ngi ci waxtaan ak askan wi?
Waaw, loolu moom gars yi ñu ngi siy waxtaan bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sensibiliser côté bu nekk. Lépp loo xam ne xam nañ ko, dinañ leen ko woo, wax nañ leen ni leen ah ñun kat buñ soñoon ngeen may gars yi benn patience tuuti, may leen ñu lii quoi. Ndaxte wax dëgg Yàlla tamit, comme li ma wax rek sànq Alaaji Sanjogo, affaire yi gars yi fi ñu fekk réew mi, Yàlla xam na ne man dama leen a comprendre.
Quatrième sous-sol lañu fekk réew mi.
Merci beaucoup.
Kàmb la.
Voilà.
Mais da ci war a indi ay solution.
Non, ci lañ nekk.
Waaw, mais solution yi ci lañ nekk.
Solution yi mën a gut a fës, mais ci lañ nekk.
Oh, moo la gën a xam loolu, moo la gën a xam ne gars yi si ay solution lañ nekk.
Bind fi seen livre solution ñu leen di xaar.
Mais solution, Omar, du yoruñu yat woo xam dañ naan teel rek lépp sotti. Affaire yi kañ da ngay defar ndànk-ndànk, Omar.
Oui.
Ah, quand même ñëwal.
Seydina Omar moo la gën a xam loolu, moo la gën a xam ni wax dëgg Yàlla gars yi moom vraiment.
Di nuyu Diomaye.
Xam nga, wax dëgg Yàlla, chaque jour que jëfee gëm naa ne ñoo ngi si dox ay tànk jéego quoi. Ndax sëñ Cheikh Thioro barki dem rek maa ngi dégg benn wax boo xam ne wax na ko, wax bu daw yaram. Mu daan ni man ndaw ñi mënuguma leen a xool. Boo gisee man mënuguma leen a xool, je pense que li ñu leen digoon, amaana lu si bëri ñoo ngi si, waaye xëy na peut-être suñu borom sottalagu ko. Xam nga loolu tamit bu ko nit dee wax rek da ngay xam ni kii moo ngi leen di bàyyi xel quoi.
Dara mënu cee sotti aussi.
Ah.
10 mois lu ci mën a sotti.
Non, dara mënu cee
Waaw, dara mun see sotti, dara mun see sotti. Xëy na peut-être day gor rek, day gor. Am na loo xam tamit gor rek moo ko mën a xam. Ndaxte tamit am na ñoo xam
C'est que presse bi nga xamante ne bi ñoom ñoo waroon accompagner yëf yi, nga xamante ne bi ñoom xam nañ, mais dañu taxaw taxawaay bi nga xamante ni mooy taxawaayu opposition, parce que dafa am lu ñu tàmm. Tàmm ñoo liggéey di gagné, dañ daan tàmm di lijjanti. Xam nga li ñu naan million tuddut million, million lu tudd. Façon boobu mooy bi nga xamante ni moo fi amoon. Nguur gi dakkal ko, bokk na ci li nga xam ne bi tax na presse bi def nguur gi noonu.
Loolu moo tax yu bari yéen il faut que ngeen gën a remobiliser wu.
Incha Allah.
Gën a mën a fésal li nga xamante ni mooy li gouvernement bi di taxawal ci jamono jiñ toll nii. Loolu yéen diwaanu Mbàkke am ngeen ci cër bu rëy. Fan ngeen ci toll?
Am nañ ci.
Parce que réseaux sociaux yaa ngi fi. Il faut envoyer ci réseaux sociaux yi def li nga xamante ni bi moom ngeen war a def, parce que am na yu bari yoo xamante ni bi nguur gi fas yéene na ko def pour dëkk boobu.
Incha Allah. Bu neexee.
Bu leen xaar nit ñi topp revue de presse kat yi di caaxaan rek. Il faut boycotter tamit revue de presse kat yooyu yépp nga xamante ni ñooy contre wax di wane ni dañoo contre nguur gi. Loolu il faut que ngeen sensibiliser yëf yi quoi.
Incha Allah, incha Allah.
Vraiment xam nga am na ñoo xam ni da lay bir ne la li ñuy revue de presse du waxu presse bi. Maanaam presse bi nga, mais li ñuy revue de presse dañuy seet lu bon rek la ñuy wax, mais lu baax duñ ko wax. Mais il faut boycotter leen.
Oui.
Est-ce que xam ngeen ni doole jooju am ngeen ko?
Wax dëgg Yàlla.
Mais doole jooju yéen du ngeen ko jëfee. Au contraire yéenay fësalaat sax ñooñu li nga xam ne moom la ñuy def.
Ndeysaan.
Est-ce que xam ngeen ni bu ngeen leen boycotté woon léegi tey ñooñu bàyyi li ñuy def?
Bu sax sonn. Te incha Allah dañ leen boycotté bu baax a baax.
Loolu du ngeen ci waxtaan yéen, du ngeen ci waxtaan.
Mais Pastef dafa am ay kii bu kii sàngoo deru bay daa am ñoo ci xam.
Ah, parce que xa est-ce que nekkul transhumant yi lay doon rek kon?
Yow nag dafa mel na nga am problème transhumance.
Non, daf ne.
Yow daal
Est-ce que nekkul transhumant yi lay doon?
Non.
Gallo Ba mi ñëw.
Waaw.
Non, El Malick dane dafa am ñoo xam ni
Yow daal dafa mel ne
Ñu ngi biir Pastef.
jàppoon ngeen ni ci projet bi lañ bokk te bokkuñu ci.
Ci biir Pastef lañ bokk. Bokkuñu ci.
Loolu moom lu ne ku ne xam na ni loolu am na.
Vraiment.
Waaw.
Waaw, loolu la El Malick wax. Omar, yow bu fi nekk naan ko Pastef daa am bu kii wala li nga def nii la bul nangu mukk mu lay ba wax ci pax moom.
Bu ko dugal yow it nag naan ko dafa am transhumance. Merci.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mais léegi waa yow détenu politique nga.
Waaw.
Thierno Alassane Sall dafa génn démb.
Li nga dafa ruube de.
Démb nee na loi d'amnistie bi dañ ko war a dindi. Mu ne moom lii da ko digge woon ci campagne am, da koy jëfee. Te pourtant waa Pastef annoncé woon nañ ko ni ñoom dinañ def abrogation partielle ci loi bi. Léegi yow jug boobu mu jug, da nga jàpp ni yitte la rek wala day ruube ji comme ni ko soo waxee Thierno Alassane Sall?
Non, loolu man d'accord naa. Loolu loi boobu dañ ko war a dindi. Normalement man moom loolu je suis d'accord.
Lu tax?
Amnistie.
Lu tax?
Waaw, dañ ko war a dindi. Ndax je pense que tamit boo gisee ñu war koo dindi, ñun li fi nekkoon ak nit ñu doon def ak détenu politique ni ñu leen doon taxawoo ak en fait ni ñu doon jàppee ak tamit ni ñu doon torturer suñuy doom.
Expliquer.
Ñoom rey nañ suñuy doom, génn ñu dëkk bi ici encore, ñii ñu gaañ leen, ñii ñu rey leen te kenn gisu ko, kenn gisu leen seeni koor. Côté boobu noonu tamit maa ngi ciy ñaan benn diggante bu gàtt rek, di ñaan ñi nga xam ne tey jii nekkoon nañ ci combat bi di ci xeex jiitu ji, Yàlla na leen suñu borom subhaanahu wa taala yërëm te
Amin, amin.
Amin, amin.
yeexe ñu ko ci daraje alxuraanu karim.
Amin, amin.
Lépp loo xam ne bëggoon nañ ko ci réew mi tamit, Yàlla na ko suñu borom mottali ci ñaar ñi fi nekk
Amin.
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 ak son gouvernement
Amin waaye.
Amin.
ci barki alxuraanu karim.
Amin, amin.
Loolu lañ leen ñaanal quoi.
Léegi loi bi waxal kay la
Non, loi bi moom li ma wax sànq rek laa ciy wax, ndax xam nga rek comme que moom loi bi moom vraiment gars yi ñoo ngi ci wax dëgg Yàlla.
Nee ko na xaar moom
Mais est-ce que nit
Est-ce que amul pièce sax?
jàppaluñ ko woon benn militant. Ñi
Waaye
Wax dëgg Yàlla.
jàppaloon militant ñi ngi ci. Nee ko na xaar.
Oui.
Waaw.
d'accord.
Loolu la rek.
Omar, man sama question mooy affaire indemnisation yi. Xam nga dañu ne dañuy génne xaalis pour indemniser ñi nga xam ne ni ñoo loru woon ci manifestation yi. Est-ce que yéen prisonniers yi bokk ngeen ci ñi ñu recensé ba ñuy?
Xam nga yow déglu woo mooy wane ni jamono jooju yaa ngi ci sa portable.
Woo na ko.
Lii wax nañ ko ba jàll.
Nee na woo nañ ko.
Ah bon?
Waaw, nee na ah.
Waaw, il faut concentré. Li nga laaj ñi lu wax kii wax na ko ba jàll. Moom fa la démarré.
Maa ngi woon maa ngi woon ci actualité bi moo tax.
Waaw. Donc il faut poser beneen.
Léegi d'accord, par rapport ak li Omar di laaj léegi, ngeen wax ne dañu bëgg a dindi na Thierno li mu def lu baax la. Est-ce que amul pièce? Parce que bu ñu dindee lépp, il faut ñu déglu président de la République, déglu premier ministre bi itam, te yooyu yëpp est-ce que nekkul après day nekk loo xamante ne nii dañuy xaaraat ba seen fin mandat bi pour ñu mën ko def? Est-ce que seen jot ngeen saytu loolu ba xam ne ndax waa ji nii li mu bëgg réellement mooy ñu dindi lépp, te bu ñu xasee ba raxas lépp rek mooy dañuy dégluwaat ñëpp?
Ah, loolu côté boobu li ma siy waxaat mooy, xam nga tamit njiit doo ko jiital pare di ko faxastal. Kon ko Yàlla dogal na ni ñun am nañ président bu mat président, am premier ministre bu mat premier ministre ak président assemblée nationale El Malick Ndiaye, di ko nuyu à part ak député yu mat député.
Waaw. Waaw. Ak député yu mat député. Voilà.
Wax dëgg Yàlla.
Lépp il faut préciser.
Côté boobu noonu député yi sax maa ngi fiy jëlaat benn côté di nuyu Cheikh Bara Ndiaye bu baax a
Waaw, dëgg la.
Day fa.
baax, borom def gis, borom télé bi fu mu moom daanaka moo ko moom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ndax démb damaa dem këram. Démb ma jógee parcelle, damaa toog ba si yàgg ma ne comme que damaa war a dem Walfadjri, te tamit il faut que ma dem gis Cheikh Bara, tàllal samay loxo mu ñaanal ma, te tamit mu jàppale ma, ñaax ma. Ba ma na ma ko waxee woon tamit noonu laa ko defee. Damaa dem ba sa këram fekk ko mu toog tomateeg muy bëgg a génn ak lu muy xat-xat-xat, dani ma nañ toog ñu waxtaan. Ba après ñu toog ñu waxtaan, ma xamal ko samay décision ak sama bëgg-bëgg.
Wan ko tamit affiche beeg yëpp, ni ko nag dañ maa invité Walf. Ni ko nag bëgg naa nga jàppale ma, ñaanal ma, ñaax ma. Yàlla xam na ni mu boole ma ak nit ni ma boole ko demal ànd ak moom dugg fële. Xam la comme def gis gi, xam nga moo wax dëgg Yàlla ma koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Moom Cheikh Bara Ndiaye.
Amiin.
Lépp loo xam bëgg na ko ci projet bi, suñu borom yàggal ko fi loolu ma ànd ak wér, barke si Yàlla Xadim.
Allahumma amiin. Abdou, dangaa waxoon ni que yow biñ lay jël ci en tant que détenu politique, dañ la fekk ngay naan café, ñun la demal nga dugg fee. Loolu gisoo ni dafa yomb wala yow dañ la ciblé woon?
Non, xamaa na tamit dañoo ciblé woon tamit.
Lu tax ñu ciblé woon leen?
Ah mais xëy na ñun moom wax dëgg Yàlla booba gisoon nañ loo xam ne neexuñu quoi tamit.
Da ngeen fësoon ci
Da ngeen a façon ci affaire yi.
Non, ñun booba li gisoon nañ loo xam ne neexuñu daal en
combat yi.
Da nga doon
tout cas.
Waaw, mais da nga doon bokk ci ñi doon
taal da nga doon taal ay cocktail.
Non, xam nga tamit loo xam ne jàll na, man du ma soon sax du ma si dellusiwaat ndax non, d'accord, mais comme que jàll na moom damay bëgg rek xam nga régime bi fi nekk suñu borom gars yi defal leen jàmm, ñu nekkaat ci yeneen question yoo xam ne mooy gën a important quoi
taal wala? Mais faaw nga wax ci ñu xam.
Mais lappi lappi gi nga gis waa APR, ñoom Pape Malick Ndour ak yooyu, nee na dañuy porte plainte Cour des comptes.
après.
Maanaam ñoom ñi waroon a tiit ñooy tiitalaate tey. Gars yi ne Sonko ak Diomaye ak justice bi ñoom ñoo yéex, ñoo may fit gars yi. Parce que munu seen ci seen nguur la doomu jàmbur yi deewee, ñi ñu tëj leen ci kaso bi, ñu fob alalu réew mi, jaay alalu réew mi. Mais ñoom ba tey ñi ngi fi, yoon di yoot, maanaam heure bu ñu xëyee di gën a am confiance. Pour yow, ginnaaw rapport Cour des comptes bi, lan moo ci war a topp?
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla boo xoolee ba si biir, comme li nga wax sànq, dinaa la ko nangul benn côté. Gars yi seen affaire yeex na trop, macha allah. Yeex na quoi, ndax tamit xam nga tamit boo xoolee ba si biir tolérance bi dafa bari. Nit ñu tolooree ñoom ñu ak bokkut ak ñoom nit ñu doon tolooree quoi. Man côté boobu wax dëgg Yàlla am jub jubal jubanti bi dañ ko war a wàññi tuuti. Man d'accord naa quoi ñu wàññi jub jubal jubanti bi.
A wàññi ko ci nag.
Def lan?
Fayantu tuuti dafa baax quoi, ndaxte man il faut ñu fayantoo.
Waaye du baaxul de.
Alaaj Sanjogo, Yàlla xam na ni gars yi, billaahi
Bàyyi bàyyi leen ko mu wax idéem.
Ndeysaan aha.
lazi, gars yi nit ñu doon def boo xoolee ak nit ñu doon ak pression bi ñu tegoon ak tamit nit ñu doon def sunu leader président Ousmane Sonko, nga xam ni sëñ bi di ko barricade du génn. Et encore tolloon na moment boo xam ne yow.
Ah mais bu ñu defee loolu wàcc yoon di bu ñu defee loolu wàcc yoon nañ ko teg ci raay yi rek sénégalais
Xam nga yaa ngi nii
Non, mais
yi observé bu dëgg.
bëggoo cee wax yow.
nag ni muy wax ni dëgg la, procureur bi ak premier ministre bi ma kii ni mu tudd, ministre de la justice bi ma gis.
Ah mais tamit bu fekkee da nga def li ñu defoon bu yàggee nga mel ni ñoom di Ousmane Diagne.
Mhm.
Mais ni ñuy doxee léegi 5 ans yi jeex
Ah.
Ah mais Omar looloo jaadu nag.
ni ma gis ñu naan non, la présomption d'innocence, non respect des droits de ceci ou cela. Ji nga damay wax
Mais loolu alors dañ ko war a
Omar looloo
Mais Omar, loolu
respecté.
jaadu.
Li
amul problème.
Looloo jaadu, loolooy dëgg.
ñuy wax noonu yëpp dañ ko war a respecté. Li mu li la
Dañ ko war a looloo baax.
Omar Ousmane Diagne
Abdou wax.
Ousmane Diagne wax yëpp
wax mooy dëgg.
yow da nga jàpp ni danoo war a def ko da,
dëgg, il faut que yoon ñu yoon, parce que am na loo xam ne bi fayantoo jaadu
Ñu jubal ko lay nuru.
mais da nga gis ni danoo war a def comme ay ñoom Antoine Diome, Abdou Karim
jaadu. Non,
Non non,
Diop, ñoom Mamadou Seck.
ñooñu jarul jël exemple.
ñooñu di ay nit quoi, ñooñu moom vraiment.
Ñoo yàq réew mi.
Wallaay.
Xam nga fi ñuy nattee ministre de l'intérieur di ko fa nattee ministre de la justice, maanaam gars yi dañ koy natt ci ancien pratique yi.
Pour yow
Ñooñu catastrophe ñoo ko indi ci réew mi. Ñooñu kenn warta natt ci ñoom naan niñ daan doxalee lu bon la.
Baaxul.
Dëgg Yàlla.
Farba dugg génnaat, gars yi di ko tàccu, ñu dem buntu tribunal naan dañ fay xeex, dara fekku leen ci.
Donc pour ñu doxal da il faut que ñu am ku mel ni Ousmane Diagne comme ni muy doxale
Mais est-ce que normal na pour yow?
Mais Omar mënuñu def lu weesu li ñu def nag bu ñu ko defee rek wàcc yoon.
Dena waar.
Mais yow da nga jàpp noonu war a fayantoo
Fayantoo moom baaxul moom.
Non non, pas fayantoo sax, pas fayantoo quoi, mais nag il faut que tamit gars yi ñu xaw leen a wan seen diisaay loxo quoi.
Ah mais non.
diisaayu loxo, wane ni ñoo yor nguur gi.
Waaw, da ciy baax quoi.
Oui, force reste à la loi.
Ndaxte tamit wax dëgg Yàlla gars yi boo gisee ni ñu doon gouverner nga xam ne ñii teguñu ko woon si xam-xam quoi.
yoon.
Teguñu ko si xam-xam, teguñu ko si yoon en fait.
Voilà, looloo tax nag ñu war a moytu loolu.
Loolu dugg ci kàmb googu.
Mais force reste à la loi, comme ni ko Macky doon waxee.
Waaw,
Non, Macky moom masoon fii sax kenn du ko fi tudd quoi.
non, kooku doxalutoon loi, moom force am la doon
Yow de xanaa lépp doo bëggoo koo wax yow.
Hors la loi la.
doxal,
Yow laa bëgg ko wax.
Non, masoon kenn du ko fi tudd.
doxalutoon loi, loi la ñuy wax quoi quand
Mook Antoine Diouf, Félix Diome yam masoon kenn du leen fi tudd. Di leen may bës, di leen may benn affaire boo xam te si mooy loolu. Ndaxte xam nga tamit boo xoolee ba si biir ñoom li ñu doon doxee, man pour man ñii duñ
même.
Mais bu jotee
ay nit quoi vraiment.
Yow daf mel ne daa am lu dañul ci yow.
pour ñu répondre ci li ñu war a def dañ
Lu des sa xol waa.
Non, dafa des.
leen war a tudd de.
Bërki démb rek bi ñu nekkee daaru si kër kii nu mu tudd, Làmmiñu Daaru.
Aha.
Ñun ñëpp ñoo fa nekkoon. Détenu politique yëpp ñun ñu bari bokk, ñu bari ñoo fa nekkoon.
Ñun yéen détenu yëpp.
Ku nekk di wax niñ la du jàppee. Ku nekk di wax la nekk sa xol. Mais Yàlla xam ne gars yi bu ñu waxee ak am na ñoo xam ne boo leen digloo, Alaaji Sanjogu barke borom Tuubaa, di nga xam ne ñii wax dëgg Yàlla am kenn xamul ban façon nit ñoo fi nekkoon quoi, ban façon gouvernement moo fi nekkoon.
Non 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 non, gis nga Thiam, d'accord naa ngeen mer ni ngeen mer ni c'est normal quoi, comprendre nga nit ñi am naqar, mais pareen saay pour defar, boo toppee sa xol mën nga yàq.
Ngeen baale tuuti. Mhm. Mhm.
Man nga yàq loolu defaraat sax nag.
Comprendre maanaam nii nga xamante ne bi noonu la ñuy defaree nit ñi, xam nga ñëpp gis nañ, mais def ndànk nga xamante ne bi lépp looy def nit ñi dinañ yëg ni lii kat Yoon la. Waaye du ñu yëg ni fayantoo la, loolu c'est très important. Loolu mooy li ëpp solo. Parce que réew lañ yor di ko defar. Donc def ci loo xamante ni bi nit ñi dinañ yëg ni lii yoon la. Loolu c'est parce que nit ñi yàkkamti nañ. Mais nag nañu bàyyi ñi nga xam wax nga sànq wax ju am solo. Jiital nañ ay nit. Nañ leen wóolu. Loolu mooy li am solo. Topp ci seen ginnaaw, déglu leen. Yëf yi lépp dina leer ci kanam, incha Allah.
Mais ñi léegi mu jeex, ñu fuy ñi fuy ci yéen, maanaam ñu fal leen, jëlatun téléphone, déglootun kenn, nekk ci seen bopp.
Saa bu ñu tontu de, saa bu ñu tontu.
Ah, bari na booy yu koy kaas ci yéen.
Non, benn ci man.
Waaw.
Loolu moom maa ngi koy, loolu moom dama koy kaas moom.
Waaw, looy
wax dëgg Yàlla, ndaxte ñun buñ xoolee suñu président, xool suñu premier ministre, wax dëgg Yàlla ak chaque jour que jëfee li mu koy waxee, mooy que nañu jël appel, nañu jege askan bi. Man nag d'accord ma 24 heures sur 24 tamit nga fal ko di ko woo ay appel yu dul jeex. Ndax tamit du am temps bu mu mën a toog liggéey. Ndax tamit faluñu leen ngir ay téléphone. Dañu leen a fal ngir ñu liggéey. Côté boobu d'accord naa ak ñoom. Waaye nag am na yenn yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu nit bu la ko bëggee dénoncer pour wax la ko, du la jot téléphone, bu la écrire doo ko wuyu. Loolu moom wax dëgg Yàlla d'accord ma ko see benn ministre, d'accord ma ko benn DG, d'accord ma ko tam benn député, d'accord ma ko see kenn. Voilà.
Il faut que ñu gëstu base
bi. Il faut que ñuy geesu base bi, mënut a ñàkk. Base tam dañoo am solo trop si affaire yi quoi, wax dëgg Yàlla. Am nañ si trop trop, macha Allah.
Ñoom fa ñu nekk yéen a xeex ba teg leen fa.
Ah waaw.
Kon nan leen gëstu. Waaw, su ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw.
Non, ñoo ci dugg kaso, ñoo ci ñàkk seen bakkan. Waaw, dafa metti.
Trop sax.
Kon na leen faale di nga nit ki ñaar nga koy jariñee, ci sa daraja ak ci sa wërsëg.
Waa di
boo ko mënul jox sa wërsëg, nga jëw nga jox ko sa daraja.
Seydina Omar, am na benn parti boo xam ne tamit Alaaj Sanjogo, am na benn parti boo xam ne tamit ñor na ma trop, ma soñoon ñu may ma si benn diggante bu gàtt rek.
Bu la soxlaa Waaw.
Muy bi nekk département bu Kébémer, Daaru Sam, mooy fi ma tudd sànq nii rek, muy dëkkub Sëñ Massamba Diop Sam. Dafa doon benn rang-rang boo xam ni depuis 2006 lañ ko fa defoon. Depuis 2006. Nguur yu bon yi fi jaar yëpp kenn laalu ko. Te chaque ziaru Daaru Sam bu ñu ñëwee, même discours bi lay doon: dinañ ko defar, dinañ def nii, dinañ def naa. Te wax dëgg Yàlla ba léegi nii rang bu xong moo fa nekk. Barki démb rek suñu xalifa bi mu nelee, suñu Abdourahim Diop, maa ngi nuyu suñu Cheikh Abdou tamit, di ko ziar bu baax moom it. Keroog jaare na, daje nañ fa bi mu koy jàlle si, daje nañ fa quoi. Ma koy nuyu dépassage, di ko ziar bu baax a baax. Mais rana boobu naan daal bëgg naa côté boobu moom wax dëgg Yàlla am ñu dimbaliwaat ñu si te Yàlla rek tax.
D'accord.
Ñu defar rana bi, def ko tali bu ñuul kukk bu tàlli.
Message bi Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Ndeysaan, am na solo.
Di la di la ñaanal Yàlla defal la xéewal li nga yéene sa waajur wi.
Amin.
Wallaay azim,
Suñu borom mottali ko.
Amiin, amiin.
Incha Allah suñu borom mottali ko.
Amiin waay,
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Xam naa ne ku dal nga te ku mën a muñ nga, te ku am retenu nga. Yàlla na la suñu borom taxaw bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ak waa Mbàkke yëpp.
Amiin barke Seex
Di leen ñaanal jàmm. Mu doonoon suñu gan tey ji, Abdou Karim.
Abdou.